Jërëjëf, jërëjëf Serigne Maysa, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ak gan gi nga xam ne damay bàyyi Ndiaye présenté ko àdduna. Donc di bég ci partenaires yi nga xam ne ñoo ñu gunge ci émission bu mag bi nga xam ni moom mooy Xalaat, seen journal des faits divers ci biir RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax.
Maa ngi la koy delloo bu wér a wér a wér, Ababacar. Di la ñaanal jàmm.
Mineer bi.
Di nuyu waa Sénégal, di leen sant, jaajëfal Maysa, gan gi Abdoulaye.
Abdoulaye.
Lay Phonique.
Lay Phonique.
Waaw.
Lay Phonique, waaw.
Abdoulaye Ndaw, mais Lay Phonique.
Lay Phonique.
Ci kanam tuuti, fan yi di ñëw, dinañu xam nu mu mëne ak lu mu ëndaale.
Surtout bu GP bi dee dem.
Waaw.
Le GP bi, bu client yi ñëwee ba mu dem, ci la ñuy xam kan mooy Lay Phonique.
Incha Allah, incha Allah, wuy ma.
Waaw.
Xew-xew boobu ngay faral di def février.
Waaw.
Fu mu toll?
Amul riir gi fi ñu toll nii, table yi. Xam nga salle bi ñu koy defee cette fois ci dafa ndaw. 25 table rek a fa xaj. Te samay nit dama daan xool ku mel ni yow jox la table, xool keneen jox ko table. Léegi samay nit man ëpp nañ 100. Dana commencé mer fi ñu toll nii, ma commencé jaaxle. Léegi bëggatumaa jaay table, damay bëgg def moitié table kii, moitié kële. Sinon dina am problème, tax dinañ ma mere, ndax am na kilifa gi mel ni yow yoo xam ni Amul Riir mooy seen événement. Mënuñu dem ci grand public, mënuñu dem foofu. Donc nag fi ñu toll nii problème boobu laa commencé am.
Te xam nga ndax xam nga escroc nga.
Waaw, parce que Amul Riir bi boo déggee may la Amul Riir bi.
Moitié table, man damay jël table laa dégg ñu koy jaay, mais moitié table.
Da ngay am problème, Ndiaye, boo jaayee gars yi ay table da ngay am problème, parce que fi ñu toll nii xam nga Sénégal dafa bëgg dernier moment. Ñëpp ngi naan ma sama table, sama table, mais table mënatuma ko joxe fi ñu toll nii, moitié table rek laa mën.
Loolu noo koy publicité, moitié table?
Nga ànd ak cinq personnes rek, ma jaay la moitié table, keneen jël moitié. Sinon bu ma jaayee table rek day metti ci man. Table, waaw.
Le 14.
Waaw.
Fii nii.
Azalaay, waaw.
Incha Allahu rabbi.
Lu doy waar.
Mi ngi noonu, Ababacar. Nuyu partenaires yi ñu gunge ci Xalaas. Comme Amour de Rire moom du partenaire ci Xalaas, donc nañ avancé jàll ci leneen.
Ah yéen, kii am naa ak moom problème nag.
Ah yow tamit, muy établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gamme bu am solo bii di vite fait. Téléphone portable Events muy Hello 5, Hello 6 ak S3 bi ma leen di wax ne bu ngeen ko mosee du ngeen ko bàyyi. Hello Events, Hello S3. Téléphone la ci téléphone yi. Ñu jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal, gërëm waa Malaysia ak l'EDBB bii di Dudun, di partenaire ci Xalaas, di ñaanal ñi nga xamante ne ji ñoo nga ca Poroxaan ci màggal gu mag gi. Sunu borom boole ñu yiwwi, yóbbu leen ci jàmm, indi leen ci jàmm, puis ñu yàgg koo màggal. Nekk moom xel mi xalaat mi yëpp nga ca Poroxaan.
Ñëpp a ngi Poroxaan. Xel mi dem na, xalaat wi dem na.
Bilaay, fi nekk moom ana jaaj.
Jaaj, ah moom ana yàlla.
Fii de la toog démb ne ma du ma ñëw jeudi, nee na moom lundi ba mercredi lay liggéey.
Sa digganteeg yàlla.
Billaay billaay, lundi ba mercredi.
Te nag moom il est franc nag.
Ah.
Moom li muy def la lay wax.
Waxee de, nii la ma ko waxee.
Li muy def la lay wax.
Teg na programme am.
Waaw.
Wax na jour bi muy dem Ndar, jour bi muy sangu ca dex ba, jour bi muy dem julli juma, jour bi muy def émission ba ca rajo ba, nii daal la ko tege.
Jaañ mës na laa nettali jour bi mu duggee ca bëlbël ba.
Déedéet.
Xam nga Non, xam nga lan mooy bël ba?
brèche bi.
Mooy fi ndoxu géej gi ak ndoxu dex bi.
Waaw, mooy brèche bi.
Jaxasoo.
Mooy brèche bi.
Jaañ mos la am loolay brèche. Moo dégg tubaab nag. Jaañ lii mosu la ko expliqué.
Déedéet.
Waaw, ba temps am ba Jaañ ñëw.
Ñu leeral ko.
Waaw.
Ay ca kon Ababacar. Xam naa démb dama woon tribunal bu Pikine pour xam affaire Alima Suppo bi nan la mujjee.
Alima Suppo mooy?
Mooy am na benn femme boo xam ne dafay am lante ak yoon, parce que dañu ne daf doon jaay ay boulettes.
Waaw.
Loolu lañ koy tuumaal, yoo xamante ne ji jigéen ñi dañ ko doon jënd di ko jëfandikoo pour mën a yokk seen ginnaaw. Coow am ci.
Njaay, léegi bulet yàqu na.
Bu non.
Ah, bi àdduna daan baax, bulet ci doma daa lay ne wala ci cu wala bulet nga def ci ay buletu yàpp, def ci ay frites ak ay nen surprise ci biir, waaye léegi bulet.
Ah, bulet léegi de leneen la.
Kenn lekkatu ko. Bulet léegi kenn lekkatu ko. Bulet.
Waaw, yaa ngi yàq sama xel.
Ah, man sama xel mi tey na ci bulet.
Man dinaa tiim bulet.
Di xalaat bulet.
Waroo woon wax lool de, non, waroo woon wax lool de.
Lan moo
Mais dina ànd ak Salamata Ousmane Diallo ci kanam. Comme ma nga woon démb tribunal. Mu expliquer ñu audience ba ak nam demee. Mais bala ñuy sori, dafa am benn affaire bu doy waar boo xamante ne ji ma nga xew, su ma juumul Sam Notaire la xewee démb. Benn waay boo xamante ne ji dafa rey rakkam. Nee nañ mook rakk ji ay doomi baay lañu. Am na benn témoin boo xamante ne ji fekkee na ko, ci su ma juumul sax nee nañ ci problème mu serviette bu tilim daal.
Ci la ko rey.
Waaw, ci la problème am ba mu jam ko ci tànk, mu faatu. Mais déglul waa ji mu expliqué la.
Le lundi 4 février, Badara Mbaye moo poignardé mortellement son demi-frère Aline Mbaye, ñoo bokk benn baay.
Léegi finalement dafa mujj ñàkk bakkanam parce que da ko jam ci cuisse gauche bi. Bon, xam naa dafa laal artère bi, mu coulé beaucoup de sang, finalement mu perte bakkanam. Donc mu ngi woon hôpital Dalal Jàmm, mais Dalal Jàmm dañ ne mënuñ joxe corps bi tant que vendredi jotul, parce que suba duñ def autopsie. Donc vendredi la ñu mën a libérer corps bi. Di wax ne aussi ki nga xamante ne mooy sœur, sa sœur bu tudd Mati Mbaye, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, ki ñu rey Ali Mbaye, parce que moom dañ ko jàppoon ndax problème Alima Sipo bi ñu waroon leen juger tey, renvoyé ko bala set. Donc moom jusqu'à présent yëgagul ne son frère a été tué, yëgagul ne vraiment rey nañ rakam bi nga xamante ne moo topp ci moom. Donc ba léegi dañ koy nëbb parce que dañ ne comme dafa nekk ci ay xat-xat, nañu xaar tuuti. Mais ki ko rey aussi, bi ñu ko reyee, moom dafa ànd ak corps bi, dafa ànd ak ñoom ba hôpital di jéem a naxasaal, di wax sapeur yi kii noonu dafa daanu ci bant bee ko jam, di wax ay waxi dof. Finalement après fekk boobu sapeur yaa ngi wax ak commissariat central bu Guédiawaye, parce que fa lañ ko fekk daal di koy takk ay lam yóbbu. Waaw, situation fu pour le moment foofu la toll.
Te su ma juumul sànq bi may dégg nga li mu expliqué. Nee na ki ñu faat am na sœur boo xam ne dafa bokk ci ñiñ téye ci histoire Alima Fall bi, mooy Alima Supo. Ba doon ko àtte démb. Donc ki ñu faat noonu, mais léegi dañuy dugg ci histoire boobu noonu. Xam nga démb lañ ko doon àtte tribunal. May sana Salamata Ousmane Diallo. Salamata.
Mamadou.
Na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Dafa mel ni dama laa fajaru de.
Salamata day yeewu heure bi.
Yow boo fëggee
day teel a jóg.
Salamata mi.
Waa Yëmbal la, dañuy teel a jóg.
Waa Yëmbal lañu billaay.
Xam moom nag daa Mais moom daa bëgg lire livre, day lire, dégg naa ba ay 1 heure du matin mu soog a
Waaye bu ne am na ko ci liir de, ci lecture.
Kan ci?
Dafa mu yopp léegi la day liir rek, Salamata. Ñu lay ziar.
Aba doomu Yëmbal bi.
Organisé wu na événement bu rëy de.
Ziar naa la.
Uyu ma.
Waaw, Miss littérature.
Waaw, mi ngi noonu. Nan nu mu tudd nga ne?
Miss littérature.
Wax nga dëgg de.
Te xam ngeen dañoo war a dem Bénin, Sénégal dafa war a dem Bénin participer ci compétition africaine bi mois de juillet.
Yaa ngi dem ci réew mu neex.
Lii.
Bu ngeen juumoon nag ba jël ma ba yóbbu ma, mën ngeen fa am, mën ngeen faa bañ a am benn raaya. Duma liir, damaa dër.
Yee Salamata.
Waaw.
Yee, diggante Fifadji ak la Zogbo Ganvié, yaa ngi jëm réew mu neex.
Billaay wallaay.
Léegi nag Xam nga lu ma bëggoon ñu waxtaanee ko, parce que sénégalais ñi ngi déglu.
ak Cotonou.
Démb dégg nañ la tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye.
Waaw.
Yañ fa doon àtte bokk na ci coow lu lëmbe réew mi, muy coowal bulet li.
Dëgg la.
Léegi dañu lay bàyyi nga expliquer ba il faut nga yokk kàddu gi nag, xam naa téléphone bi nga yor moom boo moytuwul.
Ah, d'accord.
Du event. Léegi Waaw, looloo tax affaire bi faible.
Non, du event.
Léegi nga expliquer sénégalais yi histoire bi, ni mu demee ak li xew démb ci tribunal ba ak fi ak liñ ciy xaar.
D'accord Mamadou, maa ngi lay nuyu, nuyu Aba doomu Yëmbal bi.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyuwaat auditeurs yëpp.
Eh, man Sam-Sam laa dëkk.
Sam-Sam la dëkk yow.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Ñun kon ñun waa Yëmbal nañ nuyoonte
Mi ngi noonu.
Ay di leen nuyu bu baax a baax. Donc Mamadou, comme ni nga ko waxee rek, je pense que histoire bi moom ba mu amee ñëpp yëg nañ ko. Donc lépp mu ngi déparé ci benn vidéo bu ñu gis ci TikTok ci nga xamante ne si ni moo di Alima Fall, mu ci doon nekk ci TikTok bi, donc di présenter produit yooyu nga xam ne mu ngi ko doon defar. Alors donc benn rectification rek, démb sax def naa ko. Xam nga depuis le début dañu doon wax naan Alima Sow et compagnie, mais en réalité c'est pas Alima Sow, mais c'est Alima Fall ak ñeneen ak beneen bande, c'est-à-dire sept autres personnes, parce que y a deux Alima, Alima Fall ak Alima Sow. Maintenant Alima Sow moom mooy liggéeyee ci boutique Alima Fall, day jaayal, moom mooy jaayal Alima Fall boulette yooyu noonu ñuy wax suppositoire yi. Alors donc tribunal bi ñu ñëwee, taxawaay bi yàgg na parce que de 10 heures jusqu'à 15 heures métti woon na trop. Donc ñoom ñëpp ñu daal di ñëw, ki nga xam ne moo di juge bi entendre leen benn par benn, ñoom huit personnes yëpp. Léegi bi mu leen entendre ci la avocat yi ñëw jël poser ay questions, mais maanaam li ñu ci mën a jàpp mooy jàppal ni trois personnes yi ñoom ñooy ñi nga xamante ne si ni ñooy jaay produit yi, mais les cinq autres personnes ñoom dañ doon liggéeyal ki nga xam ne moom moo di Alima Fall, c'est-à-dire ñoom nekk ñoom ñoo xam ne ñoom ñoo doon defar produit yi di ko jaay, ndax kii di Alima Fall ak Mati Mbaye ñoom ñaar confirmé nañu ni dañuy defar ay produits yoo xamante ne si ni day yokk ay fesses. Ñoom ils ont confirmé ça devant, elles ont confirmé ça devant la barre. Mais keneen ki nga xamante ne si moom moo di Xawsa Ndiaye, te moom tamit yor boutique, ju jàpp ko ne moom da koy jaay, moom dafa weddi ni moom jaayul dara, moom ay tissu lay jaay, mais ay flagelle la yor ci.
Ci biir boutique am, te flagelle yooyu moom da koy jël pour utiliser ko moom pour di ko naan, mais c'était pas pour di ko jaay. Alors donc comme que seen boutique yi ñoom ñoo takkaloo, ñoom ñetti ñëpp, ci benn centre commercial fii à Pikine. Donc bi ñu ñëwee, bi ñuy duggee ci boutique kee génn, ci lañ leen jàpp ñoom ñetti ñëpp, yóbbaale, fekkaale fa livreur ba, mooy ki doon livré boulettes yi, ak ñeneen cinq personnes, yeneen quatre jigéen yi nga xam ni ñoo di jaar Alima Fall, ñoom ñëpp ñu daal leen di yóbbu. Léegi nag bi ñu taxawee démb ci kanam tribunal bi, ñoom ñaar ñooñu confirmé nañu ni ñoom dañuy def ay produits di ko jaay, mais biñ koy def, defuñu ko parce que xamuñu woon ni produits yi ñuy defar peut-être dina am benn lu muy yàq ci wér-gu-yaramu doomu aadama bi. Ñoom amuñu ci woon benn intention boo xamante ne si ni pour yàq la. Te depuis bi ñu ko commencé def, Alima Fall moom nee na depuis 2022 mu ngi koy jaay, te depuis 2022 ba léegi amul kenn koo xamante ne si ni mus na ñëw réclamer ni ko kat produit bi kat utiliser naa ko, dafa yàq nii, daf ma defal indil problème wala nangam ak nangam, amut. Et avocat wu défense bi aussi, mooy avocat wu ñoom Alima Fall, bi ñu jëlee ñoom aussi seen parole di défendre aussi, ñoom tamit ci loolu lañ sukkandiku, parce que nee nañu amul kenn koo xamante ne si ni ñëw na ni produit yi yàqal na leen, mais aussi lan mooy wane ni produit yi nga xamante ne si ni ñoom Alima dañ ko doon defar dafa am benn nuisibilité ci santé publique wala loo xamante ne si ni yàqal na askan bi. Amul dara loo xamante ne si ni lu muy yàqal askan bi, ñu ngi koy def certes di ko jaay, confirmé nañu, mais donte amul koo xamante ne si ni loru na ci, donc ñoom gisuñu lieu bu war a tax ñu jàpp xale yooyu noonu di leen tëj, di leen condamné, parce que procureur dafa réclamer ñu condamné Alima Fall ak Mati Mbaye ak Xawsu Ndiaye, mooy ñoom ñetti ñoo yor boutique yi, ñu condamné leen ku ci nekk 3 ans de prison plus 500 000 amende.
Léegi Salamata, yaa ngi wax ne avocat, ñoom seeni avocat nee nañu gisuñu ku loru ci produit yi ñuy jaay. Mais gis nañ ko ci jariñu.
Njëriñu de moom, je sais pas, xaw ma ndax gis nañ ko ci njëriñu, mais en tout cas di ma dama taxaw rek ma xool ñoom ñëpp ñu taxaw, ma ne ndeysaan.
Am naa ci kàddu.
Ma ne ñii de kenn si ñoom taneew ma.
Wuyul Aba waa.
Am naa ci kàddu.
Mu ni?
Ah, ñan la kenn tanelul? Ñiy jaay wala ñi nga xam ne dañ leen jaay?
Ñoom ñiy Kenn si ñoom taneew ma de.
Ñi jaay mën nañ ko bañ a utiliser.
Waaw.
Mais est-ce que ci exemple yi, yow mi fa nekkoon, yow Salamata, est-ce que laaj nga kenn koo xam ne client la, client bu satisfait laa wax?
Non, xam nga yoo xam client yi, ñun ñu ngi ci biir tribunal, ñun ci biir salle d'audience lañu nekk, ñeneen ñaa ngi ci biti, xam nga doo mën a génn.
Mais client yi la moo tax ñëw ñu indi seen soutien? Client yi nga xam ne ñoo client satisfait yi, la moo tax ñëw ñu indi seen soutien, daal lay wan yow Salamata ne la yaa ngi may gis?
Mais peut-être ñu ngi woon ci biti, mais man seetlu ma leen.
Ñu ngi woon foofu. Foofu.
Mais en tout cas daal, ñoom ñett ñoom ñi ci takkal ñëpp daal, man kenn si ñoom taneew ma, wax dëgg Yàlla.
Dégg nga, dégg nga Salamata, dégg nga, te pourtant médecin bi faj mën naa feebar.
Mënuma cee wax ndax.
Waaw, médecin bi faj mën naa grippé.
Waa léegi Dañuy dégg ñu naan dañ leen a tëj 3 at, ñi naan xaw ñetti
En tout cas daal.
Mais am naa lu ma metti trop ci li Salamata wax nii.
Mais je pense-
Nee na ñi fa nekk di jaay ñëpp kenn tanewu ko ci. Te Salamata mii ku góorgóorlu tuuti mën nga koo tane, te ko bu dee ñooñu tanewuñ ko, kon y a problème.
Ay waay Ay Abba.
Sala, ah, gis naa Salamata. Gis naa Salamata.
Abba.
Gis naa ko. Lecture rek la ma
Aba gis nga maa gis de.
Oui ma
Lecture rek la ma ëppale.
Gis nga maa gis de.
Oui ma.
Lecture rek la ma ëppale, culture générale rek la ma ëppale.
Salamata.
Waaw.
Bul topp Ababacar, parce que kii boo ko fi toppee dana wax loo xam ne fi la ñu Sénégal di fekk, xam nga fi ne Sénégal daa bëgg liggéey.
Waaw.
Ndax biñ toogee ba léegi amuñu dossier. Léegi ñi ngi wax ci peine yi, yaa ngi ci doon junju déjà verdict bi kañ la?
Verdict bi ab demain la, suba. mooy Verdict bi le 7, waaw, vendredi 7 demain.
Suba vendredi. D'accord.
Incha Allah.
Mais beneen information bu njëkk, comme yaa ñu teewal foofu ci banlieue bi, xëy na nga yëg ko, mooy ci ñi ñu jàpp muy ñi ànd ak Alima. Daf ci am benn femme boo xamante ne ji rakkam dañu ko rey keroog lundi.
Effectivement, mooy Mati Mbaye.
Ah.
Mati Mbaye, donc xale bi ñu rey nii, Aline Mbaye. Waaw, rakk Mati Mbaye la, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, moom moo topp ci moom. Mais malheureusement moom bon, waaw, yëgagu ko, parce que xam naa instant bi du ko war a mën a yëg, comme mu ngi ci loxoy yoon moom. Donc moom fi mu nekk nii yëgagul li xew. Mais donc ñaar ñooñu doon xeex noonu, muy Badara Mbaye moom ak Aline Mbaye. Donc Badara Mbaye mooy mag bi, Aline Mbaye mooy ku ndaw ki. Donc Aline Mbaye ak Mati ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Léegi ñu bokk ak Badara baay, parce que Badara moom mooy seen famille, ñooy seen taaw, mooy kilifa bi daal.
Très bien, léegi.
Donc te Badara ak Aline magante nañ lu bëri. Badara am na 52 ans, Aline am ay 20 ans.
Te kan moo ci rey? Ku mag kee rey wala ku ndaw kee rey?
Kan
Badara mag, ku mag ki moo rey xale bi.
Ki am 52 ans moo rey.
Ki am 52 ans moom moo rey rakkam bi am 20 ans.
Te maa ngi dégg
Donc rakkam boo xam ni presque moroomu doomam la, ndax Badara moom am na ay doom, am na ay sët.
Maa ngi lii ci L'Observateur ñu ne problème coowal serviette bu salté bu tilim moo leen boole.
Effectivement, parce que Badara dafa yónni doomam bi ne ko dama nga xoolali ma sama serviette. Mu indi serviette bi, gis ko, ne ko: "Papa, serviette bi dafa tilim, kan moo ko tilimal?" Bon, xëy na mu ne ko Alioune la, je sais pas, genre ñuy coowante ci loolu, lu tax nga tilimal sama serviette? Xam nga rek wax yooyu seytaane bu jógee daal.
Seytaane.
Yow Mamadou, Donc ci loolu daal la ñu jàppante, mu jël paaka jam ko ci cuisse bi.
Day dugg. La ilaha illallah.
D'accord, léegi waxtu yi dab nañu ba ci quelques secondes ma laaj la. Ndax démb ci bi ñuy àttee Alima mi doon defar boulettes yi, indi na ay leeral ba mu expliquer fu mu amee formation bu koy permettre mu defar boulette yu yokk ay fes?
Ci loolu nag la ko juge bi nag jàppee nag, parce que juge bi daf ko ne: yow fan ngay defaree boulet, foo ko jàngee? Mu ne ko benn waaye bu jógee Côte d'Ivoire moo leen defal formation bi. Ana luy certifié ni da nga def formation bi? Mënu ko prouver. Ana lan mooy certifié yow sa produit? Waa léegi lan nga koy defaree? Donc mënul wax moom lan moo composé produit bi. Amul lenn loo xamante ni si wax na loo xam ne produit bi kat nii ak nii ak nii la composé, nii ak nii. Donc amul benn indication buy wane ci affiche bi, ci étiquette. Xam nga garab boo ko defaree, Mamadou, ci étiquette da ngay def garab bi lii la composé, ni garab bi baaxul ci diw, baaxul ci kii, nii nii. Donc ñoom amul lenn loo xamante ni si luñ ci def. Et voilà, léegi nag ci loolu nag la juge bi nag taxaw ni ko yow amoo droit jaay, te aussi amuñu, ñoom amuñu benn kii acte de kii quoi, nu mu tudd sax, acte de vente, maanaam lu leen di autorisé waa acte d'autorisation de vente, ñoom amuñu ko. Donc ñoom daal ñoo toog ni rek defar seen ay produits ci seen xelu bopp, dem jëli ay garab fii, indi fii, defar fii, dajale fii, daal di jaay. Donc juge bi ci instant bi moom ci loolu la taxaw, ci loolu la taxaw parce que Jànguñu ko.
Yow da ngay continuer enquête bi. Da ngay continuer enquête bi, da ngay topp loolu.
Maa ngi koy topp kay.
Man kay dama am problème ci le nom, le pourquoi ñu créé, pourquoi ñu woowe ko boulette te akara nekk fi, fataaya nekk fi, ay beñe nekk fi. Donc loolu tamit bu dee mën nga ci enquête, bu dee mën nga ci xuus, pourquoi pas akara?
Mais beneen aussi, pourquoi ñuy wax Alima suppo te waxuñu Alima boulette? Suppo bi fu mu jógee?
Waaw, parce que suppo bi, parce que Ah Mamadou, xam nga suppo fi muy dem.
Ah, c'est le mot suppositoire.
Boulette bi foofu lay dugg.
Baax na.
Waaw, foofu, voilà, suppo fi muy dem, voilà, boulette bi moo tax ñu wax ko noonu, ñu tuddee ko noonu Alima suppo, Alima boulette.
Maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu. Parce que boo defaree boulette bi ba pare, Ndiaye.
Mooy di diminutif suppositoire la quoi.
Voilà, c'est ça.
Parce que Ndiaye, boo defaree boulette bi ba teg boulette bi nii, boulette bi nekkul boulette yuy wow noonu wala boulette yu dijj.
Ah bah, Dañ lay woolu de, juge bi pareegul de.
ay boulette la yoo xam ne mën na boo ko Kon nag Ndiaye.
Mais léegi laaj bu mujj Laaj bu mujj avant lita di ñëw ci bulletin bi.
ah. Ma dem fenn de.
Mooy dañuy dégg ne moom Alima dafa yor bébé, su ma juumul.
Effectivement.
Le 14 décembre passé la doon ngénte.
Effectivement, bébé bu un mois la am, ay un mois donc une semaine léegi la tegal na moom la am.
D'accord Salamata, daañu ànd ak yow, dégg nga.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Bon, mënuñu cee tegaat yeneen xalaas, mais jaajëfal ko bu baax. Ñu bàyyi leen ak aana mu tënkal leen xibaar yi.
Optique Vision.